Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Waa man damay gis nit naan non Rox bu tegee tànkam Sénégal. Man lan laa def? Dafa am lu ñuy wax opposition. Am na ñoo xam ne man lan laa war a mën a def ci réew man bañ may opposé? Lan xuloog ay caga, xuloo caga lan moo ci yoonu ay opposé aéroport? Xuloog ay nit ñu tekkiwul dara. Man ay caga laa fi joteel de ak ay gainsman, ay trian ak sulaar. Man damaa mës a xuloog président wala nit ku am valeur nii wala nit ku am personnalité. Waaye léegi man sama moroomu caga dina tax man ñu opposé ma aéroport. Yéen tamit il faut être intelligente un petit peu wesh. Man kan moom mooy opposé caga comme man? Yéen da ngeen a neex. Maa ngi dégg nag ñu nekk, maa xam nga ne ñu bari dinañ am gàcce bientôt Sénégal. Wàcc nii normal ci aéroport bi ak sama bakkanu doom, normal wàcc nii, wàcc normal, bienvenue sur aéroport Léopold Sédar Senghor de Dakar. Li problème bi yow Mamor sonn ndeysaan, Mamor ak a sonn ci man, day wër di saaga rek ci commentaire yi. Naanal ndox mu sedda. Yéen da ngeen a xamul loi. Des fois damay dégg ñu naan Rox du teg tànkam Sénégal. Pourquoi pas man dama teg sama tànk Sénégal? Damaa ameel kenn, damaa saaga président, damaa rey nit. Dafa am crime yoo xam ne boo ko defee dañ lay opposé, li ñuy wax opposition. Wàcc aéroport ñu ne la taral. Man kenn opposé wu ma. Man neexee damay dugg Sénégal lëmbaaje fa nu ma neexee génnaat. Wala yow doo xool parce que xamoo leen loi, looloo tax ngeen di wax loolu. Xam naa ne Blaise boolu pare nga ma bàyyi la nga.
Rox baal ma de, live bi moo tëboon, sama téléphone moo fayoon quoi. Mais heureusement man pour man sax dinaa fekk mu fay, mais heureusement dugg naa sama kër, branché naa ko.
Non non, man maa ngi fi.
Baal ma de, live bi moo en fait du live bi, téléphone dama déchargé woon.
Non non, live baa ngi dem di.
Live mu ngi dem waaw, mais pour man sax dinaa fekk mu tëb, mais heureusement.
Déedéet, maa ngi toogoon doon waxtaan.
Pour man dinaa fekk mu tëb de, mais cim sama waa ji.
Dara tëbul.
Waaw, siifal ma ñëw, man branché naa ko. Dama doon daw dugg sama kër pour brancher téléphone bi, mais branché naa ko léegi, ça va.
Dara tëbul sama waa ji, maa ngi enjoy ni normal.
Ah.
Non non, ma ne ko ci dara tëbul.
Ok.
Waaw, kontaan continuer, ma ne ko ci kontaan continue. Mu ngi noonu princesse Meng sama waaye, princesse Meng sama waa ji, namm naa la. Non non, c'est que xam nga dafa am wax yoo xam ne, dafa am wax yoo xam ne dafa yanu ma, day yanu maanaam. Man tey ku ma mënti joteel Sénégal, man kenn amul droit di ma taxañ ci ay kaso di ma dugal. Même su ma ne woon cëpp Sénégal, ku ma mës a joteel tamit boo ma pelantee damay ñëw rek laaju baat ak tontu la, mën naa faa teg samay kàddu dem sama yoon. Waaye da ngeen foog ni nit da ngay ñëw rek ñu jël la taxañ la nii nga mel ni ku rey nit, parce que defoo leen droit, xamoo leen loi. Fii TikTok bi rek moo fi nekk, wax ji neex, ku nekk di wax li la arrangé. Mais ku wéet te xam lu droit te jàng droit, xam nga ne wax yi fi nekk yëpp ay waxu naxa naxa la, ay waxu naxa naxa la. Ah kay, man dofuma jinne jàpp ma. Waa kay, xam nga ñan lañu maanaam opposition comme ay caga Dubaay ak ay caga Maroc ak ñooñu lañ def ay opposition. Ñooñu moom waxuma la sax aéroport, mais yoonu suuf ak ay ajira bi saar ak genre truc yooyu. Man ngeen bëgg maa jël, bëgg maa classé. Man damaa def dara ci réew mi? Man ay caga laa joteel di. Waaye léegi xuloo caga kay dañuy mën a arranger rek, ku nekk ñu ne la toogal sa milieu, ñi war a dem Ponti toog Ponti, ñi war a dem route des Almadies. Tu as fait des menaces. Waaye léegi menace ba ci lan? Léegi menace sañ ciy tëj nit. Mën ngaa menacer, mais j'ai pas agi, je parle seul. Ah vraiment, chacun parle, je parle mais j'ai pas agi. C'est quoi? Lan mooy problème bi? Dama ne la li ma leen wax kenn du fa dindi teg fa lenn. Caga du tax ñu tëj. Xuloo caga nii yoon day arrangé. Ña war a taxaw Ponti taxaw Ponti, ña war a taxaw Pointe des Almadies taxaw des Almadies. Amul dóor caga làq caga, loolu amul.
Bu doon ay nit yu am valeur laa xulool, ay nitu personnalité, bu boobaa sax yoon dina xam ne kii kat nitu personnalité la. Mais man ay caga laa joteel, wax dëgg Yàlla. Ah, xeexu caga nii da nga foogante ne yow tubaarikàlla ñi nekk ay tribunal ak yooyu. Waa léegi man kan moo may tëj? Ku may tëj ci digg réew mi? Xanaa ku may tëj dangay dem ba ci buut saaf bi. Eh, may wàcc Sénégal te sama karaw yaram kenn du ko laal, wala yéen man dangeen maa déggul. Caga du tax ñu tëj moroomu cagaam. Xuloo caga arrangement rek. Caga ji chaque jour ñu jamante ay paaka, lañ setante kii lañ set moroomam, te ci arrangement lay mujj. Maanaam ñun caga ji valoriser wuñ ñu ba tax ñuy teg suñu beneen moroomu caga yenn pen yi. Waa te man caga bu am visa laa di dem di ñëw. Yeneen caga yi ma xulool ñenn ñi foofu lañ toog amuñu visa. Xuloo caga ku yéeg ci avion ak ki yéeg ak ki nekk ci mbaam mi la. Ku ci gën a jël am xaalis kay, gën a jël avocat bu am doole kay, sa avocat plaider la nga gañe combat bi. Waaye moo xuloo ñaari caga, caga bu am weccet ak caga bu amul weccet, noonu la, c'est des moyens de payer avocat. Oui, man tooñu ma kenn de, man damaa fayu rek. Man fii fayu rek, c'est que sama fayu moom moo kii rek. Danga may wax ma ay bal janjaari bosta jaay, ma xëcc faible bi rek teg ko. Kii naan rek su génnal foofu mami. Ah, dama jaxasoo. Lii yoon da koy soxla, dagg leen ko. Sweet Beauté, naanal café ci suba gi. Burox ba pare tamit il faut me respecter un petit peu. Moi je suis allemande noire. Da ngeen a foog ne sénégalaise la, je ne suis pas sénégalaise, wesh, je suis allemande noire. Su ma nee cëpp Sénégal damay dem fee suñu Botschaft laay dem. Ma ne leen ñëw naa ci dëkk boo xamante ne vraiment je suis en vacances avec mes enfants. Dama leen di wax rek ne leen dugg si naa ci dëkk bi. Du dëgg, damay dem suñu ambassade, damay dem sama Botschaft parce que man dama bëgg a ñëw pour affaire tourisme. Est-ce que tu vois un peu, non? Je suis d'origine sénégalaise. Ca en plus j'aime bien les pépinières. J'aime bien aussi les enfants de la rue. Je veux aider les enfants de la rue. Tu vois un peu, non? J'aime bien aussi, je veux aller le pépinière de Mbour pour faire les dons. Je voulais aussi aller à Campenal pour faire aussi des dons. Donc, en tant que touriste, je viens en tant que touriste. Donc, quand je viens avec mes deux enfants, dinaa dem sama ambassade, tu vois, non? Wax leen ne leen ñëw naa pour def une petite visite. Après, elle va je prendre et parler. Léegi su ma demee sama Botschaft ne leen je suis là pour faire des dons. Kii ne nag ah kon ah bon, kon Kaolack am na pépinière. Oh, je ne savais pas. Bindaaleel ma ko ci liste bi, pépinière bu Kaolack tam dinaa fa dem. Non, soxla ma association, ci li ma am rek sama ñaq ci laa bëgg a def samay don. Kii nee na ma Kaolack daa am pépinière, mais man loolu xaw ma ko woon. Mais loolu xaw ma ko woon, xaw ma woon ni Kaolack am na pépinière. Ah voilà, ça fait l'occasion, ça fait l'occasion. Pépinière bu Kaolack, xaar leen ma. Dëggantaan bu rox. Ah, loolu man yëguma ko woon.
Kon pépinière bu Kaolack gang ci biir, bindaale leen ma ko ci liste bi. Je vais passer là-bas pour faire des dons. Non, dañ ma bindal léegi ne am na pépinière, je savais même pas. Ah, barki téere mam Yàlla, je vais passer là-bas. Je savais même pas. Ah, mu ngi noonu. Bientôt na duma leen wax jour bi kañ la. Rek si couche rek laay soxla Kaolack ko couche. Barke alxuraan karim, bu ma nee cëpp dinaa fa dem, wóor na Yàlla. Mu ngi noonu, man dama bëgg genre yooyu. Daan naa ko def nag, musuma koo fësal. Comme ay genre kii, sama yaay daa amoon ay taalibe, am na taalibe foofu. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ak Louga. C'est SOS de Kaolack, je suis de, ah bon, ok. Kon yow su ma ñëwee nga gunge ma juma. Kan mooy Lamine Coulibaly? Yow Rocky, mayal nit ñi jàmm. Xoolal, man nekkuma nag rimus de Rocky, man duma rimus. Gis naa la nga commencé bind sa nonsense yooyu. Xam naa tey ki la livré, lim la livré dafa tànnul doom yi. Waaye man dama lay waaye man non, xaaral, may ma tuuti rek Man même pas, on n'a pas des amis.
Yow kii bu ko faale bon ki dafa réew ki bu ko faale ki dafa réew.
Man duma rimus. Ni nga dofee noonu jaxase TikTok bi nii di dof dof lu bu ñu waxee nga naan je ne comprends plus. Yow yaa gën a xam li xew. Ne m'écris plus. Est-ce que tu vois un peu? Non. Ah kay. Si tu es une femme de quoi, Racky? Racky, tu es noyau. Moi, je nique ta race. Moi, je ne suis pas Rimouche. You know what I am, you know. When you talk to my name, I dey go chook for you. Nonsense. Nonsense. You talk my name now. You toko toko. You talk for me. I dey go chook for you. Nonsense. Man duma rimus de. Wax naa la ko. Génne ma ci sa yooyu dafoo ay rab tongalu la. Bu fekkee liñ la livré noonu tànn ñu grain yi. Dafoo jëna jàpp la, da ngay say, da nga saytaane. Loo def yaa ko tey. Waaw, dofo yaa jaxase TikTok bi ba mel ni bëgg a jóg suul nga toog naan je ne suis pas. Li fi xew yëpp yow la. Li fi xew yëpp yow la, yow yaa ko indi. Waaye man Ma rimus man rakkaay laa. Waaw, moi je parle avec toi rien, laisse-moi en paix dans mon coin. Je veux pas parler avec toi. Moi 100 francs ba mu fees ak bon xam naa maron suyu Kolwezi, xam naa vert bu Casamance bi dafa ma jëne jàpp ma assis bi sax xam naa ko xeer yi. Moom nag bi muy jël nii mooy am na ñoo xam ne da nga leen di gis ci rii ñu naan nii seen làmmiñ mel ni ay xaj moo nekk bu fort boobu nga xamante ne yow da nga mel ni ku nekk ci beneen ciel. Moom bi muy jël moo fort, moom kii koy livré nii xam naa bi mu koy livré nii da du dindi grain yi. Kii nee na ma je vais dire Rocky ne me dit rien du tout, arrêtez ce que tu prends, c'est ça qui t'a amené dans cet état-là. La vie est très courte, il fait que je te parle, tu me parles de quoi? Arrêtez de fumer le mbanga. Kii nee na nga jël ko Modou Mbol dof bu saytaane la, nee na pas du tout, moi je connais bien.
Rox.
Waaw.
Barki alxuraanu karim, xoolal man wóor na Yàlla, je te dis.
Ah waaw, baax na, xam nga neex neex yi moom moo lay xiir ci reetaan yi fi mu toll da nga neex.
Non, xoolal, non, xoolal, xoolal, je te jure que man du ma tux ay shit et tout ou quoi que ce soit, je te jure. Mais xam nga lan la gayen bi bu def loolu dama kaa jàpp. Rox, xam nga lu xew? Tu m'entends ou pas?
Maa ngi lay déglu, man rek maa ngi toog nii di la déglu te nag boo defee lu day gën a neex ma sonn.
Voilà. Rox, Rox, tu vois, la dernière fois, dans le live privé et tout, j'ai tous les audios, j'ai toutes les preuves. Man, j'étais pas dans mon état. Mu ne ma xoolal, envoie des trucs et tout. Ma ne ko man si sama bopp, ma ne ko dama lay yónnee samay mot de passe et tout, comme ça tu te connectes. Wóor na alxuraanu karim, door na ma ndeyu xaalis. J'ai tous les audios et tout. Et c'est là. Rox, Turando.
Racky, waxal, yow la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Lalal gën a lalal, yéen da ngeen ruse barke alxuraanu karim, parce que jàpp naa seen infiltré.
Rocky bi may woo dama doon saw te saw ma day def bruit. Jur naa ñaari doom.
Ah.
Ma doon saw.
Mais man
Waxal mel ni jàmm capturé ay message nit, affiché leen, wax janjaari Bosta Njaay naan nekkuma, je suis dans état esprit, je ne sais pas. Doful de, li muy wax moo ko xam, ndax coow li fi am temps yëpp rimus di ko coow, moom mii la, ci moom la jóge, moom moo ko fi indi. Doful, xam na li muy def bu baax a baax a baax a baax a baax. Bàyyi leen naan nit ki dafa dof. Doful, dina jàpp ko bu dofee tamit li muy def xam na ko, ndax dof mënta jël live jàmbur privé taal beneen live bi di ko dégtal nit ñi ngeen naan dafa dof. Kii bu nekkee dof la tam, dof bu intelligent la. Waaw, wax leen rek dëgg, na bàyyi yii muy tux te nekk nit. Waaw, say moroom jigéen doo nga fi nekk, say parents indi nañ la jàng fa nga war a jàngee, da ngay wax anglais comme ndox, di wax français bu baax comme ndox, génnal ci li nga nekk, bàyyi live yi nga yéeg di dof dof naan sa xel mi daa def. Kan lay menacé? Man damaa faale ko ma menacé. Rokk mi bu ma menacé lan la may wàññi? Ah, damaa wax dëgg, lim fi indi yëpp moom moo ko fi indi di, moom moo fi indi coow lépp. Dof dina ñëw di jaxase naan ay infiltré, di jël ay vocal ak naan on m'a contacté, on m'a def li, on m'a def laa. Man TikTok bii moo tax billaahi, gis nga TikTok bii coow yi fi am ni yëpp moo tax méfier wu rek, moytu bu baax, ñu toog waxtaan li ñuy waxtaanee si kaw, buñu paree ku nekk laali say basang nga dem sa yoon, bu kenn am ci kenn confiance, parce que ànd caga la. Tey jii ki nga àndal tey suba kooku mën na laa yàq. Koo fi wóolu tey di dem bu di surtout faux compte, yéen ñi nga xam ne préparé wu leen pour wane seen bopp, arrêté leen di jëlante ay numéro, wéttali ko leen indi, wéttali leen, bu ngeen paree ngeen dem seen yoon. Mais tey da nga fiy gis tey Dakar suuta mbaay bu rox xaritoog sourire bu rox, ñu demante jëlante ay numéro di wax ci suuf, da ngay jékki saay kee naan waa am naa photo kii ak am naa photo nangam ak capturé naa ko, te seen statut def leen très attention, parce que mën nga am numéro, attention, parce que mën nga am numéro yi génn yëpp ci statut la. Waaw, da ngay jël nit fàtte ko, fekk yow Enregistré nga numéro nga def sa statut mu capturé ko di xaar bés bu rafet. Parce que ànd bu demee ba am ku nekk di xaar bés bu rafet rek, loolu nekkatul ànd. Ay nit di ànd, ku nekk di téyal sa morom. Man sama TikTok bi téyalu ma kenn, parce que lu ma waxanteeg yow ci suuf, boo ma ko laajee ci kaw man ma wax la ko. Man noonu laa def, noppalu. Téyalu ma kenn ay vocal, waxuma kenn di la enregistré di xaar bés bu rafet ñu jote pour ma teg ko. Li ma lay wax ci kaw moom laa lay wax ci suuf. Même ëllëg boo ko tegaatee itam du ma rus. Man fii ñu fi teg samay vocal ñëpp di menacé, déjà bañ ko tegee dañ ne la ah li ma di Rox wax na la ko ci kaw live wala Rox wax na ko ci kaw live. Mu ngi noonu, TikTok bi dafa jaxasoo. Wax naa leen nag li ma xam. Temps yi coow yi bari na, affaire téesante yi bari na, affaire demalante yi bari na. Ngoo laa diva sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Faal soxor muy sóor.
Waaw waaw. Ah borom màkk ngo yow de ngoo kaaba ga la taxaw di ma ñaanal ñaan yoo xam ne non loolu faa mu dugal ko.
Yow da ngay am jàmm, da ngay am jàmm, da ngay am jàmm.
Sama xarit bi.
Xam nga yow da ngaa bëri ay protégé.
Borom Dubaay.
Ñi lay protégé ne ci suuf sax ñoo ëpp ñu ne ci kaw. Ma ne Rokia xaw ma mu may dégg, xaw ma dégg. Am na benn jour wax nañ mu ne moom day seet affaire yooyu noonu, moom nee na day seet.
Kan mooy seet? Rocky mi moom mooy seet.
Rokia nee ne Rokia ak lu mën a xew am na pathologie, am na am na pathologie bu nekk ci moom.
Xanaa rab bi kon Bob Marley moom moo ko jox.
Xam nga mi ngi wax, yow déglu ko, nee na moom dafa éviter di dem ay rendez-vous. Rokia, da ngaa war a dem rendez-vous, da ngaa war a dem faju ji. Montez-moi, yow on te montre, tu parles pas, tu ici, tu dis Rox, Rox, tu prends une heure de temps pour répondre. Rox, elle a peur de quoi? Tu as une pathologie, xaw ma lan la feebar bu nga wax sax, man xaw ma ko, mais demal nga faju booy. Tu es très belle et tu n'es pas tu m'excuses du terme, tu n'es pas bête, tu es très intelligente. Va te soigner si tu as un problème. Va te soigner si tu as un problème. Ne fuis pas les rendez-vous, ne fuis pas si tu dois avoir des gens pour t'aider. Tu as besoin d'aide, il faut aller t'aider. Tu vois?
Dëgg la.
Dof bëri na façon feebar bëri, dof yi jaxase am na, dof yi seytaane am na, dof yi violé am na, dof yi dof yooyu yëpp am na, mais dafa am yenn yoo xamante ne pathologie la. Fii France feebar yi dañoo bëri, Europe bi ay bipolarité, ay bipolarité, ay nangam, ay nangam. Am na lu normalul ci yow. Bu dee feebar la, am na yoo xam ne dañuy judduwaale feebar.
Kaay ma wax la, du feebar de.
Am na pathologie bu nekk ci moom bu normalu. Rox kii am na problème, même am, elle a besoin d'aide, elle a besoin de parler, mais aussi munoo jël life jàmbur privé nga teg ko en public tamit. Dañu wax te dëgg, c'est privé, c'est privé. Elle a un problème te elle prend quoi d'autre? Munoo ma ne yow da nga am problème, da nga éviter ay rendez-vous, nga ne yenn saa yi ma naan sàngara, yenn saa yi ma tox cigarette. Dañu waxante dëgg. Beneen yoon lan ngay jël encore? Loolu
Léegi yéen ñi naan elle a besoin d'aide, yéen ñooñu yéen a besoin d'aide. Kii Europe la nekk. Yéen ñi naan elle a besoin d'aide, c'est vous qui besoin d'aide. Rox kii nii Rocky mi aide, elle vit en Angleterre. Angleterre lay dund, xaw ma France. Waa kay wax leen ko mu bàyyi li muy tux, li muy tux moom mu fort.
Yenn saa yi day wax ak yow sax ci laay bëgg a jooy, bëgg a sox.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Am naa xarit boo xam ne bu mandee sëñ Fallou lay woo, sama dund gi dee wa ci gën a ma bëgg a xaru. Ma ne ko bàyyi butéelu tubaarikàlla whisky ngay naan, bàyyi whisky nii naan da moom kooku bu naanee ba tun gi tàng danaan day xaru, naan li muy doon naan ma damaa bëgg a dee, naan ma ci kaw asamaan si la, waaw, naan ma ci kaw asamaan si laa bëgg a dem fekk ji sama jëkkër ak sama mag bu góor.
Yéen la ba
Mu ngi noonu, kii doful dina jàpp ko. Rocky mii doful, ay rab tongalu ko. Waa kay na bàyyi li muy jël, na bàyyi ki koy livré. Moom bu doon sax day jëlu biteel bi sax mën nga koo jël nelaw nekkaat ci sa yëf, waaye moom yi muy tux la yooyu day dugg ci sa nax ma yi. Waaw.
Yow di nga ma rey nga ne dindiwuñ gré.
Déedéet, kenn tànn ko. Ki koy livré da koo livré fàtte dindi grain. Moom doful de, xam na li ma ko wax bu baax a baax a baax a baax. Doful, doful de, kenn du ko déglu. Boo ko fi déglu tam du wax dara, danaan vocal yaa ngi nii ak j'ai des preuves la joor goone la.
Te TikTok bi sénégalais c'est-à-dire sénégalais ñoo c'est-à-dire sénégalais
Infiltré bi muy wax gars yi, infiltré bi muy wax gars yi, infiltré nañ ko parce que live démb bi Rimus leeral na. Yow loo garaaw garaaw garaaw, gars yi la gën a garaaw. Ay Rimus, ay yii nii ñoo la gën a garaaw, ñoo la dàq infiltré, ñoo la dàq yore preuve. Ñaata nit la fi Rimus infiltré fii? Donc voilà, yéen daal am na problème te wér de, man de ba preuve du contraire.
Te yéen sénégalais bu ñu waxee rek ngeen ni waaye wérul, wérul. Bu ñu wax ngeen ne wérul, dafa am problème chaque jour, wérul, wérul rek laay dégg. Wérul du ngeen bàyyi, arrêté.
Wérul de, billahi wérul à 100%. Elle a un problème, wax na ko, elle a une pathologie. Feebar bi mu wax sax Rox xamu ko, man mi xamuma ko. Elle a un nee na day éviter dem si rendez-vous yi, moo tax muy jël sàngara ak cigarette, loolu la wax.
Kii pathologie, kii pathologie jarul ko, kii xeer muy jël la, kii nekkul pathologie. Daay du pathologie de. Engrais sax sedd na, mën nga koo naan nelaw. Kii yi muy jël da lay yóbbu ca nax ma ya. Kii yi muy jël nii soo moytuwul mën nga kii comme genre ami kii ami libin mi waykatu anglais boobu tam daan def crayon bi di ko xëcc ba ci kaw. Am na waykatu ami kii anglais bu dee bu tudd ami tam doon jël crayon bi di ko xëcc nii, tam koy xëcc. Waaw kay, waaw, kii genre ami libin la rek.
Waaw.
Ami libin moom noonu nekkoon Angleterre te buy way mel ni kuy jooy tam yéegoon benn concert ñu koy yuuxoo ami house. La l'esprit de ami house sort de cette fille là. Lii l'esprit de ami house la. Dafuma de avec connaissance de cause. Waaw, dafuma dina jàpp ma esprit ami house la.
Tu veux me dire quoi, Rocky? Moi, je pense que tu as un problème. Tu dois aller voir des spécialistes pour te soigner.
Kii problème mu ami house la am, du problème mu docteur. L'esprit ami house sort dans ton corps.
Xaayaan ku dégg séeréer wax ju egg dafa ko moom na bàyyi Ami House. Tant que bàyyiwul Ami House du jóg ci yi. Ami Win House. Et comment sa famille le laisser voyager seul? Ah, doy na waar de Rafayuloo waxal lekk. Waaw, mu ngi noonu wax ji dégg nga, mu ngi noonu. Gibson Bambilor bind na ay bal l'esprit Ami House bi tant que bàyyiwul Ami Win House mi du jóg ci yi. Parce que man dofuma, man dama xam ay daaj. Vous parlez, man dama xam ay daaj. Dama ne la Rocky levalu daaju lay waxe ku daaju.
Waaye moom rabbi ci yow la ko xiir de, parce que yow la bëgg a waxal. Nee na
Na dem taal live.
yëgal.
Na dem taal live. Kii nee na ecstasy, dégg nga, moom nee na ecstasy lay jël. Ecstasy moom mooy lan?
Ecstasy def kii la, mooy bi nga xamante ni da ngay nelaw 2 jours.
Ah waaw, baax na.
Mooy comprimé yi nga xam ne tubaab bi dañ koy jël nelaw 2 jours, doo nekkati ci monde bi.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag mu ngi noonu, bàyyil ecstasy yi ngay jël, bàyyil ecstasy yi.
Est-ce qu'elle n'a pas une maladie qui l'a fait souffrir? Wallahi elle a quelque chose
Li maladie de lii nii ay daaju la.
Daaju bi am na leneen lu ko yóbbu ci daaju bi dox. Laissez-moi parler. Suñu la yëgalee doo wax, da ngay jël live bi teg ko benn pause. Non, si tu peux monter expliquer ta maladie, tu montes expliquer ta maladie.
Rodo, compte bi tamit maa ko moom. Sama waay, compte bi maa ko moom. Abonné leen ci, yóbbu leen ko fu leen saf, bugguma benn problème. Ma ne ko yóbbu leen ko fu leen saf, bugguma benn.
Kii nee na c'est la drogue du violeur.
C'est la drogue de violeur.
Soxla la naka moom.
Ah, sama doom yaa ngi noonu rafet.
Waaw, moom sama waay.
Ça va, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Sama waa ji, siyaar naa la.
Ngi jib san jàng.
Jàngi nañ de. Jàngi nañ ci jiite nañ ba jàngi. Sama taaw bu góor bi, yaa ngi ci jàmm? Nam naa la.
Maa la yaa ngi ci jàmm bu baax, naka foofu?
Nii rek fii Di seet tey damay gont, moo tax ma bëgg a siif nii siifaale ba ci kanam rayaale temps bi.
Liggéey jéego kay. Waaw, wéttal ñu tuuti balaa ñoo nelaw ñun tamit.
Billaay.
Sinon yaa ngi ci jàmm. Au fait, lan laa la bëgg a wax, gis nga kii peut-être ah feebar na de, mais nafsu bakkanam la topp tamit. Benn instant man mënoo comprendre sa waa kër nekk ay milliardaire, nga ne yow da nga feebar, yaa ngi ci entre les deux avions, ñu bàyyi la nga nekk Europe. Non, c'est compliqué, on se dit la vérité aussi. Nit tamit, nit ñi tamit dofuñu fii, nit ñi Europe lañ nekk, dañuy réfléchir tamit. Am na yoo xam ne aussi mais sens.
Dañu waxante dëgg. Tey yow doo am tey sa doom nga nekk milliardaire di ko bàyyi mu nekk entre les deux avions di dem ak ñëw, fu ne mu dem fa, ñu naan wérul, dafa dof, nekk ci TikTok bi di perturber nit ñi. On se dit la vérité. Ah, te fii Europe la, drogue yëpp a fi am fii. Gis nga ecstasy volé la rek, xool couleur yëpp a ci am, bu rose bi das na TikTok bi ba pare su ko fekk naan dama bëgg a delluwaat ak sama jëkkër, bëggu góor yow.
Dëgg la de.
Doo ñëw ñu may la ko tamit moom moo nga
Day farantu de, noboon na fi sang bi, noboon na fi sang bi de.
Dara ko dara kii.
Noboon na fi ba pare nag, xoolal man la teg bët, fu ma jaar mu jaar fa, man mii la teg moo tax jamono ji man damay
ba yaa yéen bi écart Bi yëpp.
Dëgg la. Dëgg.
Ñu may la ko rek moom moo nga géré ko.
Yii loo koy def baax na, dama stressé ci digg Europe bi kenn moo
Momo, ah, wala léegi Momo, kaay kaay ma tëgg sama kaay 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 ma tëggal leen combat.
Yii.
Moom moo mën na ko faj.
Dégg nga mu naan nii ba pare, xoolal ku dara safut la, mu ngi naan non, j'aime dollar pas CFA pound.
Dégg nga, yaa ngi gis.
Dafa am fit.
Donc bu ñuy wax naan dafa dof boo gën a bëgg.
Rox, est-ce que xam nga ne ballon bi daf loon xale France yëpp dof nañ ndax ballon bi.
Ah, bu baax.
Ballon moo gën a fort.
Man sax damaa bëgg a commencer di ëpp. Damaa bëgg a commencer di ëpp parce que j'ai beaucoup de problèmes dans ma tête.
Non, bul ëpp.
Ballon yi.
Non, bul ëpp. Volet bi rek ngay jël rek dama ko ci digg bi rek naan xaaj bi. Boo liggéey ji wax sa vie yëpp, après nga ñibbi.
Yëpp la ci yëpp doo Rox ku ballon yi dalay wax fi du dara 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 dina la wax ba wax la.
Ba ma nekkee Sénégal dama ko doon jël par yenn saa yi bi ma jënd ko sama benn xarit ndeysaan, bu ma ko naanee rek mu ne ma jàppale ñu rek tey moom bul wax sa vie privée, jàppale ñu rek sa vie privée ko wax. Waaye xoola bu ma commencé kii rek suus rek ba toog ci wetam mu naan ma ay waay jàppale ñu bul wax sa vie privée, ma ne ko ah baa ma wax tuuti rek, waaye damay wax a wax ba mu ne ma yow da gars yi jóge fi sama kanam mais fàtte sa problème yëpp, da ngay mel ne nit ku bees dégg.
Day waar la lay Ballon daa baax, ballon baax.
Dëgg la.
Laa ilaha illa suus bi noonu di seet ballon ñu xëcc, loolu baax, loolu beneen affaire la. Ay xam nga ay daanu 2 secondes, 3 secondes nga dee. Ballon baax. Laa ilaha, xale jigéen ñi xam nañ ko. Laa ilaha, laa ilaha illallah ci ballon. Ballon rek.
Ak volet.
Ma ne ko ballon rek.
Bu ñibbee Sénégal torox. Yow Europe di ko maye.
Lépp Ballon.
ngay baax.
Baadu mbaa da ngay
baax, da ngay généreux de. Mun nga dem jël sa carte nii di rocc di ko maye, mais bu dose bi wàccee nga ne di waaye def naa kat.
Waa tons, yow tons, loolu noonu yow garaaw na de, tonton laa jaay.
Ballon rek, yàlla ci yàlla rox su ballon baaxul.
Dëgg la.
Man benn ci benn anniversaire laa ko mos, lañ ma ko mos a njëkk, foofu laa ko njëkk.
Nee na ay dictateur lañu parce que
Anniversaire privé, benn anniversaire privé fii ci sud bi, fii Belgique.
Waaw.
Mooy ko ay copine, mais kenn musul gis lu mel noonu. Ñu ànd ci jour boobu kat ay kees presque camion ballon la ñu wàcce camion. Anniversaire bi man maa ko doon animé.
Dëgg la.
Anniversaire mooy entre fii quoi.
Waaw.
Man maa ko doon animé nag. Léegi ak mais musuma gis loolu. Ballon yaa mujjee yàq xew mi.
Laay déedéet kay.
Waa xale yi di rayante seen biir.
Tey boobu dañoo suus.
Xale yi di waay yow mu jëntel bi xale yi paaka lu ne de commencé ko. Ma ne xaaral, police lañ mujjee woo. Ballon baaxul.
Baaxul. Eh, yàlla nañ ci yàlla musal, dëgg la de.
Problème lay andi de, problème lay andi.
Day indi
Boo suusee nii Boo suusee da ngay bëgg di sangu ay mbàjj, ah, di takk ay verre.
Seytaane la. Di wax.
Doo bëgg kenn laal, da ngay bëgg tàng tàng ngay def, da ngay mel ni inde bu ñu teg dégg ci gaz bi, da ngay bëgg tàng sangu ay mbàjj, ay verre.
Mun nga
Doo nangu xool nit ñi, moom moo neex nag. Man de gis naa ko def yàgg naa ko.
Da ngay nekk sa monde ba pare da ngay waxtu doo noppi.
Da ngay waxtu rek, wax sa vie yëpp da ngay wax ba wax noo juddoo lépp ngay wax.
Da ngay doo noppi. Ay wax rek ballon baaxul. Moo tax tubaab bi interdit, ñu interdit ko fii. Ñu interdit.
Alcool sax moo ëpp jàmm.
Waay.
C'est interdit.
Kii bi drogue bi rox ak ay volets yi Europe fii.
Ah, ma damaa jaaxle, man damaa jaaxle.
Da nga naan góor ñi, mais góor ñi da nga naan kii góor ñi, mais jigéen ñoo ëpp lu ñu koy def te ma wax la ko nag.
Live sensibilisé.
Jigéen ñoo gën a bëgg góor ñi trop.
Jigéen ñi bébé maman bi ñoom lañuy def bu fort bi, bu fort bi ñuy xeeñ moom la ñuy def de.
Ni bébé maman.
Ñoom defuñu ay volet ay yii de, bébé maman bi la ñuy jël dem di jënd ak seen bopp teg seen ay diit. Ah, donc su fii Europe yow sax leer na la rox doo nga
Kii man sama doom ji, man daal sama doom ji moom moo jaaxal na ma sama doom.
am. Man moom dama lay wax dëgg moom. Sénégal moom dama doon
Nee na Rox, tu vas aller à Rwanda.
volet chaque week-end. Chaque week-end moom mooy loolu dama doon volet. Mais la bàyyi yooyu yëpp.
Yow lu koy Rwanda?
Rox de moo wax ne ndax dangaa bëgg a dem Rwanda. Nee na Rox Rwanda boo ñëwee nee rek.
Ay wax da la bëgg indi nii.
Ay wax la bëgg.
Yow kii bu ko kii, yow kii day furux.
Nee na ñun ay dictature lañ parce que bàyyi.
Voilà bu weex tas na dëkk bi rox.
Non, dañoo waroon yéeg a Roqi nag mu jàkkaarloo ak Momo.
Ba fii bi yëg ne waay man ak moom jubóo ñu bu dañuy histoire benn non dafa dëgër bopp en plus dafa mel ne
Parce que Momo mën na faj Roqi. Loolu moom sant na ko.
Eh la Regina, baal ma de, damaa yéex a gis sa demande.
ku manqué affection moo ma jaaxal.
Bon, doo bind yow tamit da ngay bind la nga tàllal loxo laa di sama waa ji. La Regina.
Yow Rox bi Sonko dafa teg bay Macky Sall.
Man xoolal sa demande bi laa gis, loolu laa gis.
Rox bi mu ne
Ngoo ngi nii waaye wëroo eh waay.
Bu ma suusee ni am ku ma doon ànd day nangu kii bi de carte bi dama indi ma téyel la. Sinon damay dem retiré rek di jënd alcool bi nag moom ñëpp laay jëndal. Naan leen doo bëgg naan bi jeex, naan bi bu tey jeexee sax nga dem jëndaat mi jox nit ñi.
Waaye tubaab a xam lu bon, waaye tubaab a xam lu bon. Ay ay yu bees la fi de, yi amul woon avant.
Da ngay réew néew parce que stress yi moo tax stress yi non
Stress bi la.
Mi ne rox
am na de, yàgg na am de, lii yàgg na am de, ñu nekk Europe ko def doon ko may, ñu
Stress bi moo bari moom ngoo kaa bi dafa bari stress.
Kaw bi dafa bëri stress, waaye
Dafa bari stress fii xale, moo tax fii kenn du jugé kenn
nekk Europe ñoo ko doon di ko may.
Non, cher vendeur, merci
kaa bi.
Yàgg na am de, yàgg na am avant Covid bi am
merci cher.
Sinon xoolal ba ngay da nga koy laal rek wala ñu internet la hôpital psychiatrique, parce que stress bi dina la toll egg foo xam ne saa boo utilisé produit stupéfiant yi moo lay téye wala soit nga
na.
Waaye boo ko jëlee ba pare, boo bàyyee stress bi nekk stress bi
syncope no.
Loolu man loolu pour man faible la rek. Nit loolu waru stress waru la emporter à ce que
faible la, bilaay bilaay.
Ah, faible, faible, faible.
faible nit, da ngay dëgër. Nit da ngay dëgër.
Faible la,
Bu faiblesse ñëwee sax nga pousse ko guerre ak moom. Fexe ba dëgër.
faible.
Faible du ma dugal si yooyu moom vraiment.
Ak li ak lu mu tudd ak fréquentation da koy indi loolu fréquentation.
Waaw, ak tamit ci ñu koy waxatee sax.
Fréquentation ak ñamal ñamal gut.
Ñamal waa yooyu noonu.
Voilà la complexe da koy indi.
Man dama naan la non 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 non, je fais pas ça, non non.
Man ba may mel milliard dama naan la lii du ma ko def. Mën naa ànd ak yéen nag sama yoon mais lu ma dul def moom du ma ko def. Mais moom génn ma war rek bàyyi.
Loolu moo koy indi complexe ak yooyu noonu
Ba pare xale yu góor yi fii Europe bi am nañu xewal, boo ànd ak ñoom génn dañ koy damm tëmbal ko sa kaas. Moo tax boo
Waaw, man dama doon ànd ak ñoom sax
ñëpp
Waaw, loolu problème bi,
loolu la wax.
ko yore nag maa ko sax ñëpp ko yor.
loolu mooy problème bi. Dañ koy dugal, dañ koy sànni sa kaas te doo ko yëg. Loolu mooy problème bi.
Ñu nekk ñoom ñoo ko doon jëlee Europe sax di ko indi Afrique, ñoom ñoo ko doon jëlee Europe di ko indi Afrique di ko
ku ko tëmbal.
La Regina, yaa ngi sif lu neex nga ne.
jaay.
Man gis naa xale bu jógee ñëw vacances fii temps yi dem génn dañ ko tëmbal xale bi guddi gi yëpp mu topp xale yu góor yi. Mais xale bi amee woon ma xool ko ma ne kii am na lu ñu ko def, kii dafa bëri woon kersa.
Noonu la def.
Mais effectivement ndekete xale góor dañ ko damm yóbbu ko jaxate leer ñu indi ko teg ko.
Kersa de doo ko amati boo ko jëlee. Kersa de doo ko amati di nga bëgg góor di nga def lu nekk léegi.
Loolu baaxul, warul sax ak feebar yi.
Ku mu yeew ku mu xool rek sëgg dafa ñaaw.
Voilà, gis nga nag ngoon yaa ngi wax lu important surtout kii feebar yi te boo ko defee mën nga tëdd ak ñëpp, mën nga tëdd ku nekk te doo protégé wu, doo kii conscient.
Feebar yi, parce que buñ la caxa-caxatee noonu mën nañ la wàll feebar, yow doo xam, tu n'étais pas conscient. Ah bah.
Voilà, te jigéen ñi dañ ko jigéen ñi mën nañ jël benn ba ñaar ba ñett ba ay cinq volets. Man gis naa ñoo xam Sénégal dañu doon jël ba cinq volets, je te jure.
Nee na dégg naa Louis Vuitton am na gamme maquillage. Yow yooyu ngay wax ak nuisette yi ngay wax ak lèvres roses yooyu yëpp ñoo ci jiitu, ñoo la mag Rocky.
Gis nga yii lay wax dégg.
Moom daa réew dara saf ko.
Te ñun miin nañ fi de.
Man ko moom daa réew dara saf ko.
Nga affaire yi moom Europe am
Maa ngi rox ni.
Moom ku réew di jaxase nit ñi ba pare réew dara saf ko kii.
pagaille ñëpp ko ñu bari dañ koy
Man ko man ba tey dara.
def.
Yàlla sunu naturel nañ ko kii rek.
Dañ ko yemale woon ñun Nit ñaa ko nekk di ko neexal en fait, dañ ko yemalewul. Bu ñu ko doon yemale du def yi muy def, mais nit ñi dañ koy jël benn bébé lañ gis.
C'est une première kat, c'est une première kat, c'est une première kat, c'est une première nag ci TikTok bi. J'ai pas compris.
Ba mu sampoo day seet.
Waaw, ne day seet. Waaw, man mii du yaa nga fa woon. Mu ne dangay seet te la naxa. Eh, xoolal, eh, xoolal.
Dugal xaalis ba pare, yow validel ba pare, ma ne ah, validé pour mu encaisser.
Yaa ngi dégg?
Mais si on te fait le truc là, comment on appelle ça?
Non, écoute-moi, ma chérie. Il y a des différents cancers, je le sais. Makedou.
Ouais.
Ça peut pas se traiter.
Oui. Mais
Voilà.
qu'est-ce qu'ils ont comme solution?
Donc, écoute, il n'y a pas de solution. Bu ma kenn yërëm.
Il n'y a pas de traitement, il n'y a pas de traitement aussi.
Déglu ma. Je vais pas prendre des traitements.
C'est du leucémie, oui, c'est du leucémie.
Wala def lii, def là. Déglu ma. La dernière fois, j'ai fait une dama taal sama live parce que les gens, ils étaient là naan kii day fen si ça ça. Loolu rek moo tax ma dem taal xaaral taal sama live wone en direct live chimio bi.
Léegi man dama la bëgg a wax, dama Waaw.
C'était la seule raison. Mais sinon, je m'en fous. Yaa ngi dégg? C'est comme, par exemple, quand on a dit par rapport à Rimouche, dama kaa enregistré, dama def lii, dama def là. Yaa ngi dégg? Affaire bi, ça m'a tellement touchée. J'ai vérifié.
Si, si, Cheikh, elle a besoin d'aide parce qu'elle a besoin d'être soutenue et elle a
Non, xaaral, non, écoute-moi.
Vas-y.
Man, j'ai pas besoin d'aide.
Si, t'as besoin d'aide parce que si sa feebar bi moo ngi lay pousser ak nga tox wala ak nga naan, ça veut dire t'as besoin vraiment de gens qui sont que tu as besoin d'être entouré.
Non, moi, Feebar bi moo ngi may dal depuis 2015. D'accord?
Oui.
Voilà. Moi, je fume la cigarette depuis que je suis petite.
Oui.
Et il y a des gens yoo xamante ne dañu nekk fii naan ah xanaa kii dafa def lii, dafa def là. Tu vois ce que je veux te dire? Alors que c'est les symptômes. C'est les symptômes. Je perds mes cheveux. Je parle pas très très bien, des fois. Yaa ngi dégg? C'est les symptômes.
Oui, je comprends. Mais aujourd'hui, il y a des personnes qui ont un cancer du sang et on leur fait comme une genre de dialyse, c'est-à-dire on leur change le sang.
Non. Non. Moi, j'ai l'amylose. Écoute-moi, je peux pas t'expliquer genre tout en détail. Je déteste parler de ça.
De ça. Oui.
Voilà. Je déteste. Loolu la Yàlla dogal, c'est tout. Un point, un trait. D'accord? Voilà. Man nag, j'ai envie juste de enjoy ma vie et parler. Lu tax may yéeg ci ay live?
Mais Qu'est-ce qu'ils te disent,
Xaaral, lu tax may yéeg ci ay live?
C'est pour oublier.
C'est parce que voilà, j'ai pas envie de parler avec ma famille parce que tout le monde ñoo Nekk fii ah mais si, est-ce que jël nga ce traitement, est-ce que si.
Ñu ngi ma koy wax mais xaw ma maîtriser wu ma ko.
Xale bi fu nekk dem na di liggéey ndax yaayam, di daw ndax yaayam, di dimbali fayal yaayam location, di ko dund.
Mais dinaa
Xale bi sëy rek. Ne dootul bëggatul gis yaayam ak bët.
Ah.
Ah, man kay dama jaaxle man fi mu nekk, ñu jooy ba wadd.
Loolu doy na waar di. Kii maa ngi lay nuyu, loolu doy na waar ah.
Doy na waar, fan bi jooy nañ ba sonn. Xale bi dama ko xam quoi, dama ko xam bu nekkoon xale bu bon dama naan nii la mës a mel, mais dafa mës a bëgg yaayam, dafa mës a bëgg yaayam, mës ko jàppale, mais daal docteur bee ko takk daal. Docteur bi nee na bëggatul gis yaayam, moom tam nee na bëggatul gis yaayam.
Loolu doy na waar di, loolu est-ce que du ay sacrifice?
Te yaayam ku gore la ndeysaan, Soda nit ku baax ku gore, jooy na ba wadd rek. Nañ ko dimbali de, doomam bi ñëwaat si loxoom.
Dinaa ci kii, dinaa ci.
Delloo ci xelam, dellu ci yaayam.
Ça va.
Yaayam.
Ok, am problème.
Donc man li ma ciy dolli rek balaa may wàcc Modou Mbooloo. Aduna dafa metti te nit ñi dafa bari ñoo xam ne day am yu ñuy woyaale muy ay jàngoro, te feebar nag kenn ko teg sa bopp, te yenn saay dafay metti parce que yenn saay da ngay xam nga am feebar nga dem ñu ne la amul garab wala mënul wér. Nit ki day sikk, nit day am jikko, nit day am jikko am feebar ba tax peut-être sax ñenn ñi jëppi ko, mais lu nit ki di dundaale la, tu vois.
Ah, jot bi la rek, liggéey bee ko jàpp rek. Maa ngi Ça va, ça va, ça va, Paris mi ngi nice.
Naka Paris, ça va? Maa ngi fa, maa ngi bëgg a ñëw sax de ci weekend bi, mais maa ngi xool quoi.
Waaw, mais bu ñëwee woo ma, incha allah.
Bu ñëwee dinaa la woo.
Waaw, incha allah.
Bisous Rokia, bon courage à toi. Sache que tu es malade. Mais il y a d'autres gens qui sont malades, plus malades que toi, plus graves que toi, et elles essaient de survivre. Évite juste de prendre des choses que tu dois pas prendre. Di wakilul ci Yàlla, xamal ni Yàlla mooy fi tege feebar, moo la ko teg, et aussi Yàlla na la Yàlla jàppale. Bon, parce que feebar ak dee jotewul dara. Tu peux vivre longtemps et voilà, profiter de ta vie. Et c'est juste être dans le droit chemin.
Waaw, mais man li ma bëggoon wax nii moom la moom.
Mais
Roqi, xaaral xaaral ki pare. Cheikh, ñëwal.
Ma rek damay wàcc quoi.
Bu yàq
Rocky, tëjal micro bi.
Du Roqi, tëjal sa micro bi nga déglu nii, s'il te plaît.
Tëjal micro.
Wàcce de, Cheikh, ñëwal.
Waaw, li ma bëggoon wax nii moom la Ngoné presque wax quoi.
Nga Cheikh, Cheikh.
Ubbeeku di tëju, ubbeeku di tëju. Oui Rocky, waay waay.
S'il te plaît.
On t'écoute, ñu ngi
Yéen dong la. Gis nga Rocky mi, ah, bu ko nit ñi xamee Bu ko nit ñi xamee, taxawal Rocky, ma may la tuuti.
Déglu leen ma. Kenn yërëm. Non, attendez, attendez.
Ñun ñoo la
Kenn
Yow bi ngay dugg si TikTok bi fi ñu fekk Rocky, bu la nit ñi xamee, ñun ñoo la xajal suñu bopp di kaf ak yow, di reetaan, comprendre li la dal. Mais yow yaa yéeg nga ni bëggoo ko wax ci sa feebar. Man foofu.